Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot.
Ak seen mbokk El Hadj Malick Guèye, ñu ngi leen di ñaan jàmm, di sàkku seen ñaan, di leen balu àq. Émission bi nga xamante ni mooy waxtaanu bi nga xamante ni moom leen tànn ci waxtaanu koor, waaye nag jëmale ko ci wàllu faj. Tey nag ñu ngi indi benn point boo xamante bi ñu ngi ko indi ci wex. Waaye nag doon loo xamante bi lu am solo la ci doomu aadama, waaye mu bari ay miracle yoo xamante bi il faut nit ki xam njariñ li lan la. Suñu boroom amut jotug def lenn lu amul solo, lépp lu mu def ci doomu aadama rek am na lu tax. Wee nag suñ ko tuddee, lañ cay leeral mooy suñu boroom bi mu sàkkee doomu aadama, doomu aadama ni mu amee bërëbu nelawukaay, nga xam ne boo tabaxee kër ba noppi, ci biir kër gi da nga ciy ut ay néeg, nga xam ne bu Yàlla attee nga dem ba bëgg a wéer sa yaram, yaa ngi koy wéeree sa néeg ba, mooy fa ngay tëdde, fa ngay dalloo, fa ngay nelawee. Noonu néeg baaxee ci kër, noonu la we amee njariñ ci doomu aadama. Néeg ni mu baaxee ci kër, doomu aadama soxla ko, waaye noonu la we baaxee ci yaram. We dencukaayu doomu aadama la. We njariñam lan la? Mooy nit ki li nga xamante ni mooy vitamine yi nekk ci yaram bi, su Yàlla attee mu dem ba guddi jot, ci we yi lañuy nelaw. Bu dee tey jii danga lekk ba suur, ferñeent yi nga xam ne mooy tax yow nga mën a wax, liy tax nga mën a xool, liy tax nga mën a dox, lii tax nga mën a def mouvement yu baree bare bare bare, su guddi jotee fenn fu ci nekk dafay génne ca yaram wa dem ba ca weya, ñu tëdd foofu nelaw ba bët set, ñu delluwaat ca seen fan jóge woon. Su ko defee nag danseet dagg ay we ci guddi, kenn ku nekk war na koo moytu, ndax we yi ñi ngi maanaam ferñeent yi doomu aadama yi ñi ngi noppaloo ci we yi. Kon bu guddi jotee nga jël sa ongol di ko dagg, mi ngi mel ne yaa ngi dagg li nga xamante ni mooy sa oxygène, li nga xam ne mooy say ferñeent, li nga xam ne moom mooy baaxal sa dund. Misaal mi noonu rek la demee. Am na ñoo xamante ni xañ na xam nañ ko, am na ñoo xam ne xañ na xamuñu ko, waaye xam-xam moo baaxoo waxtaane. Su ko defee ay we kenn du ko dagg guddi, rawante nag weeru koor, ndax weeru koor boo xoolee li nga soxla yépp bu guddi gi jotee nga jëfandikoo ko ba noppi, wëlbi ko jël ko ongu dagg wey, loolee mën ngaa am jafe-jafe feebar boo xamante bi faj la day jafe. Ndax bu fekkee ne li nga xamante bi moo lay may kàttan, may la doole, nga dagg ko, soo xëyee mën na laa andil tawat goo xamante ne bi xamuloo foo ko jëlee, fekk na yow tawat googu yaa ko sol, yaa ko def sa bopp, te ñàkk koo xam moo ko indi. Su ko defee kon moo garab ñoo yem, ndax boo xoolee garab bu guddi jotee boo ko bëggee dagg, la ngay dagg ca xob ya, xamal ne meen mi wàcc na ba ci reen bi, ba ci taat bi ci suuf. Kon garab nin koy ñàkkee daggee guddi, noonu la ñuy ñàkkee daggee we guddi. We soo ko daggee guddi, soo xëyee mën ngaa jàpp ne waxteef di laa song, fekk na yow yaay sa waxteefu bopp. Ndax doomu aadama dafa am ay soldaar, soldaar yooyu bu guddi jotee dañuy noppalu. Fa ñuy noppaloo nag, boo ko xëyee ne ko tipp, bu guddi jotee nga ne ko tipp, kookee indi nga sa problème boo xamante ne bi ragal naa ne boo xëyee mën ngaa yëg sa yaram loo xamante ne bi yow ko woon. Su ko defee koo képp koo xam ne yaa ngi ko doon def, na nga ko moytandiku, ndax day néewal doole, day loofal nit, waaye day ñàkk loo nit doole, rawatina nag kàttan. Su ko defee point boobu yaakaar naa ne Nit ñi buñ ko xamee dinañ moytu bu guddi jotee ñuy jël ko ongul di ko daggat seen wey, moo xam wey baaroom loxo yi ak wey tànk yi, bu mu ci mën a doon, dagg guddi kenn du ko def. Ndax lu tax mooy ferñeent yi nga xam ne moom nga am bu guddi jotee fii lañuy nelaw. Su ko defee nag bu nelawee ba bët set, fenn fu ci nekk fa nga jóge woon nga delluwaat fa, nga beesaat tàq. Waaye nag bu fekkee dañoo nekk ci nelaw nga bett leen dagg leen, génn nga vitamine bi nekkan ci yow, te loolee mën na laa indil ay yoo xamante bi doo xam foo koy jël. Kon rawatina nag weeru koor nga xam ne guddi jot na, nga ndogu yendoo xiif ba ngoon jot nga jëfandikoo jël say we dagg ko, loolee mën na laa indil maanaam feebar bu mbetteel boo xamante ni bii fa nga ko daggee fa ak fam la songee, ñu ci bari bu ñaawee xel rek mën noo jàpp ne seytaane la, te fekk na yow yaay seytaane bopp. Doomu aadama dafa bari ay normes, bari ay mbir yu ko wër yoo xamante ni lu ci nekk kañ la ko war a def, bu koy def nu mu koy defee, loolu moom doomu aadama daf ko am. Moo tax def nu mu la neexee, am lu mu la neexee mënta nekk. Nit ki lépp looy def te xamuloo ko da nga koy laajte, soo ko laajtee ñu teg la ci yoon wa. Loolu bokk na ci li nga xamante bii mooy waxtaan wi nga xam ne moom la ñu indil ci wex. Su ko defee moo xam xale bi moo xam mag mi, kum ci mën a doon, ay we kenn du ko dagg guddi. Ban heure la ko dagg? Boo demee ci Xurratu Ayni, Sëriñ Soxna bi mi ngi wax ne alxamis ca tàkkusaan ngay tàmbalee waajal say baaroom jëmale ko àjjuma. Boo demee ci Xurratu Ayni, Sëriñ Soxna bi ma ngi ko ci leeral. Waaye boo demee ci médecine bi nga xamante ni ñoom ñooy saytu wàllu yaram, dañ lay wax ne guddi bu xasee jot, heure boo ko defee rek indi nga sa bopp ñàkk vitamine goo xamante bi pour nga remplacer waat ko day jafe. Mën ngaa jëlaat temps bu bari la nga amoon pour nga amal ko day jafe. Mën naa andil problème anémie, ñàkk deret. Mën na laa andil problème mu calcium, ñàkk yax yu dëgër, yax yu muus, nit ku gaaw a damm. Mën na laa andil problème boobu. Mën na laa andil aussi problème mu sidit, ndax deret bu baaxul sidit du baax. Waaye mën na laa andil problème mu vision, mooy bët. Waaye mën na laa andil problème mu itam bëñ, bëñ bu gaaw a damm, bëñ bu metti, bëñ bu am douleur, xeet yooyu mën na la ko andil. Waaye mën na laa andil problème mu crampe yoo xamante ni bii daf lay dal, waaye dal yoo xamante ni dafay tegaloo. Mën na laa andil aussi problème mu ndigg, waaye itam mën na laa andil problème mu ñàkk a nelaw. Te loolu lépp lu ci nekk ay vitamines yoo xamante bi yu dajaloo woon la, nga xëy xëy génn vitamines yooyu pour nga renforcer waat ko mu nekkaat ci niveau bi mu nekkan, loolee dina doon ay weeri weer. Rawatina nag soo xamul da ngay jëfandikoo pour am loolu. Kon waxtaan la woo xamante ni bii yaakaar naa ñi koy déglu dana doon njariñ ci ñoom. Liñ ci bëgg nag mooy télé bii nga xam ne mooy Touba Madiyana TV, moom mooy ñëw ak yéen ci point yi nga xamante ne bii feneen fu dul fii doo ko gisaat. Te waxtaan wi yépp mi ngi tegoo nag ci xam-xam bu ñu saytu ba mu leer nañ. Lii daal bokk na ci programme boo xamante ni bii ñu ngi leen ko indil ci weeru koor yi. Chaque 5 fan yu nekk rek di ngeen leen indil yu yees peq, mu doon seen conseil koor ak El Hadj Malick Guèye. Yaakaar naa ne waxtaan wi loolu ko ëmb. Su ko defee ñu ngi jéggalu ñëpp, waaye daal ñu bàyyi xel ne ndeke weekat ëpp naa toog bu guddi nga jël sa ku ongul di ko dagg. Soo ko defee mi ngi mel ne nga ji sam nji ba mu tàmbalee am doom, nga xëy xëy buddi ko. Mi ngi mel ne nga dajale say ferñeent sa yaram, vitamine C, vitamine A, vitamine K, vitamine B, am ut say fibre, ut say yooyu ba mu bari lool, say magnésium ba mu bari sa yaram, nga xëy xëy jële ko fa. Te mag dañuy wax ne dërëmu fegu moo gën junnee faju. Maanaam faju fexe ba du la dal moo gën ngay faju, nga ne ba mu dal la ngay faju. Kon gis nga weex ni muy ñàkk-ñàkk solo lépp, Bu manqué ci góor, góor googu du am doole, moo ko bëñ ñooyam. Soo ni képp koo gis muy jàpp te la muy jàpp du rëcc, boo xoolee ay wee, ay wee nga ca. Soo jëlee rabu àll bi ñuy wax gaynde, li war a mën a xët luy daw mu àgg ci suuf, boo xoolee wee yaa tax. Doomu aadama mënta am doole te amu ci wee. Kon boo xoolee ñi nga xam ne ñoo fi gën a dàq jàpp, ñàkkuñu ay wee. Nit bu amul ay we pour mu jàpp day jafe. Rabu àll boo jël muy rëbb, muy dàq rabu àll ba di ko jàpp, boo lu mel ni muus, boo xoolee we yaa ngi ca, lu mel ni gaynde noonu. Xeet yi nga xamante bi ay nappkat lan, xeet yooyu noonu demee. Léegi nag moom wee moom nag symbole am ci doomu aadama nag, we dafa tuuti lool waaye bari lu mën a denc. Ni néeg amee solo ci kër, we noonu la amee njariñ ci doomu aadama. Nga gis ne kon su guddi jotee, ñoom li nga xamante ni moo nekk ci sa yaram, nekk ay ferñeent, ay soldaar, ay vitamine, xeet yooyu, bu guddi jotee ñoom seen nelawukaay kat fii la. Léegi nag ki nga xam ni ñàkk xamam tax na mu am coupe ongle bu bees rek, toog ci néegam, tàmbalee dagg ba mu neex ko, mu jël sànni ca mbalit, kookee xam na la muy def, xamu ci dara. Su ko defee nag mën na koo def ci guddi googee mu am lu ko attaqué. Su ko defee ñu kër kër yóbbu ko hôpital wala ñu këpp këppal ko dara, fekk ne moom li indi feebar bi moo ko def. Doomu aadama du def lu mu xamut, lu muy def ci yaram da koy xam. Suñu borom bi mu sàkkee doomu aadama daf ko jox xel. Xel moomu mooy tax lépp lu muy def 1 plus 1 égale 2. Su ko defee loolu mooy tax nit ki mën a doon nit ku nite, parce que nit doo ko doyul, nit ak nite da ci am solo. Su ko defee nag loolu moo doonoon waxtaan bi nga xamante moom leen indi tey ci ñetteelu émission bi. Di tàggatoo foofu, tàggatoo bu tàggatoo. Kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ba yeneen émission incha allah, jërë ngeen jëf.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot.